Yaa ngi doog am combat ba nga juddoo ba tey. Tooñ nga fi ku ne, wax nga Bougane daa ëmbal diw, Iran daa ëmbal diw, ku ne tooñ nga ko fi. Mais mënoon nga ma fee bàyyi man boss day négri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Lan yaa ngi doog am combat bu reculé de. Dafa toog ci télé bi Seneweb, mu ne Adamo Sankara Mbaye da koo fay xaalis bu bëri pour mu génn daan ne njoletaal cagala. Sankara Mbaye katt na ko. Kii moo mën a duul. Problème bi ba ma koy wax nga xam ne ni ba léegi nii damaa xulloog Sankara Mbaye, man lay bañ a dégg ndax du wax ci wax ji. Man nga sosol ku ne, fenal ku ne ba mu des man. Man maa la dàq wax foofu. Fexeel ba bu reculer nag. Gars yi, benn affaire rek laa leen di wax. Gis ngeen Coura Macky mi, naa fekk la, saytaane la, ah, taskatu réew la. Loola nit ñi waxal yaa ko def. Xam nga fan la nekk? Las Vegas. Las Vegas, ku ko xam ci Amérique xam ne ay caga rek a fa nekk. Baaru tubaab yi fa la nekk, foofu la nekk di cagatu. Xoolal, jël ay weenam monté ko, meer bu toll ne moom monté ay weenam, defaraat ko. Dafa defaraat ween yi de, dafa defaraat ween yi, monté ay weenam, toog di wër ku ne mu duulal ko. Macky Sall mi muy wax ne moom la àndal, gëmul Macky de. Day bàyyi ba di ñuy xeex ba pare mu génn wax 5 minutes am, xulloog nit ña, jeex na, wër bureau yi ñu koy may xaalis. Loolu la fi nekk. Kii ku bon la. Xam nga fan la gën a bone? Mooy jëkkëram ji nga xam ne nii moo jur papay doomam. Ah, da koo génnee këram. Xam nga Amérique, boo amee problème ak sa jëkkër, bu fekkee góor nga, américain yi du laaj nu mu demee, ku góor ki leen di génnee directement. Da koo génnee kër gi ba pare tuumaal ko, sosal ko, ñu jël jëkkër ji rapatrier ko Sénégal. Jëkkër jaa ngi Sénégal. Kii kon du ko baax, du ko baax. Ma waxaal leen beneen information. Coiffeuse yi nekk à Las Vegas fee Amérique danoo jël xaalis bu bari jox ko Adji Sarr, 1700 dollars. Ana 1700 dollars yi? Génnal wax xaalis bi fan nga ko def. Du wax de. Coura Macky du leen wax ba tey xaalis bi fan la nekk. 200 000 la ci jox Adji Sarr. Information yi leer laa leen di wax. 200 000 la ci jox Adji Sarr. 1700 dollars yi, gën a leeral ko waa Sénégal. Xaalis bi nga récupéré ngir Adji Sarr, ana xaalis bi? Gën a leere ko. Coura Macky, yaa ngi dogam combat. Maa la gën a mën a informé, gën laa xam xeex, gën laa xam li nga nekkee. Dama la doon bàyyi rek nga cos ma nii masadi daala ma sakaraara ba nga kii. Tey nag damay jéggal sa yaay, du ma ko saaga. Non, non, ci yow rek laay wax, ci yow rek laay wax. Yow mi nga xam ne da ngaa monté say wen toog, ah, ne man ngay jàkkaarloo ne da ngay dugg ci aadamu. Xaw ma ku la ko digal de, mais dugalul lu baax. Bu régulé nag, bu régulé combat bi de, li ma la xamal du jeex. Yor naa ci ay jal, déggoo ma de. Man du ma waxantu. Sénégalais yi xam nan ma, lu ma wax rek dëgg la. Coura Macky, yaa ngi doog a am combat. Waroo woon a dugg ci man, yàq nga ko. Ñoom Iran ak ñoo ñëpp duñ combat. Tey